بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا؟ إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu dellu si waat ak ñi bëgg xam seen tabian wala seen étoile wala seen sarax, muy rek lu nu tuddee médium. Xam naa xaw naa guddee, waaye xëy na koor gi waxtu yi soppeeku, loolu moo tax da ngay yéex a pare ci li ngay def. Waaye ku Yàlla dogal nga xëy suba rek, incha Allah di nga ci mën a yem, ngir ñi ci amee woon seeni tur yuñ doon laaj. Benn bi nag moo nekkoon Cheikh Moussa, kenn ki Daawuda lañ ma wax ne la tudd, ki ci des Caabu. Waaye ala kulli haal, ku ci nekk rek dinañ la wax sa tur, incha Allahu taala. Bu Yàlla dogalee fatu goo woon, di nga ko mën a gis léegi. Su fekkee da nga fatu woon it, suba rek incha Allah nga mën kaa gis. Kon danoo njëkkee rek Cheikh Moussa. Cheikh moom tabia bi dafa nekk maa yu, maanaam ndox la moom Cheikh Moussa. Étoile bi nag dafa lëndëm, moo tax dund gi moom bu seetee gis na ne dana bëri ay jafe-jafe lool, waaye bu fonkee sarax mën na ci génn. Étoile bi mariix la, mariix la, tabia bi nekk ndox. Sarax yi nag xorom la wala guro wala soow, loolu lépp ci ay saraxam la bokk. Xataa ba ci suukar sax baax na mu di ko saraxe, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee Yàlla mën na ko defal sutura. Heure yi étoile bi di taxaw nag, bu dee dimanche moom dafay jàpp rek ne étoile am bi mu ngi génn, incha Allah, ndem soob na Borom bi subhaanahu wa taala, 8 heures. Donc bu demee dafay dellu si 3 heures. Bu dee, alhamdulillahi rabbil alamin, wala boog ma baamuwaat ko, dama bëgg wax ne su dee dimanche 1 heure lay taxaw. Dama juum sànq, dimanche 1 heure lay taxaw. Donc bu demee dafay dellu benn yoon boobu lay génn dimanche, mu bàyyi ko xel. Bu dee altine nag moom 1 heure lay génn, bu demee dafay dellu si 17 heures. Bu dee talaata nag moom dafay génn 7 heures, bu demee dafay dellu si 14 heures. Bu dee àllarba nag moom dafay génn, incha Allah, ndem soob na Yàlla, ndem soob na Yàlla, incha Allahu taala, dafay génn 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Bu dee alxames dafay génn 8 heures, donc bu demee dafay dellu si, ndem soob na Yàlla suñu Borom, 15 heures. Bu dee aljuma nag dafay génn 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Bu dee nag samedi dafay génn, incha Allah, 9 heures, bu demee dafay dellu si 16 heures, te mooy 4 heures ci ngoon. Bu ko defee su fekkee mën na fonk rek salaatu ala nabi ak nuñ koy waxe sax, latif 129, mooy yaa latif, yaa latif 129, Yàlla mën na ko dimbal, defal ko sutura, incha Allah. Mu bàyyi xel nag li ma njëkk a wax ne dimanche dafay taxaw 8 heures, boobu dama juum, tàmbali woon a wax ci guddi gi, fekk dimanche, bu dee dimanche ci guddi moom 8 heures lay génn, mooy 20 heures. Donc bu demee dafay dellu ci 3 heures du matin. Loolu mu bàyyi ko xel. Loolu laa njëkkoon a tàmbalee lim, ndekk bëccëg gi laa waroon wax. Mu bàyyi ko xel kon, incha Allah. Bu ko defee mu topp ci rek caabu moo ci topp. Caabu da nga wax ne tabia bi mu amee zuhratu la, étoile bi di hawa iyu, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee nag kon sarax yi nekk tàndarma bokk na ci, papier marabu bokk na ci, incha Allah.
Xaalis it mu di ko génne di ko saraxe bokk na ci. Bu ko defee moom caabu mu xam ne fa tabarakallah étoile bi bu dee dimanche bëccëg gi mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu si 15 heures. Bu dee altine nag moom dafay génn 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Bu dee talaata nag moom dafay génn incha Allah ndem soob na Yàlla borom bi 9 heures, bu demee dafay dellu si 16 heures te mooy 4 heures. Bu dee àllarba, bu dee talaata lañ wax noonu, kon bu dee àllarba nag moom dafay génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Bu dee alxames nag moom dafay génn 10 heures, donc bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Bu dee vendredi dafay génn incha Allah ndem soob na Yàlla 7 heures, bu demee dafay dellu si incha Allahu taala ndem soob na Yàlla 14 heures. Bu dee nag samedi dafay génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Kon moom caabu fa tabarakallah mu bàyyi loolu xel bu baax ndem soob na Yàlla. Bu ko defee rek mu góorgóorlu ci su ko mënee iza jaa nasrullahi 313 fois saar wi yëpp, loolu moom baax na ci moom. Bu ko defee mu topp ci kii di ñuy wax Daawuda moo ci topp. Fa tabarakallahu Daawuda, étoile bi moom xawma tabixa bi moom trois bi la, maanaam suuf, waaye étoile bi nag moom dafa nekk zoxal. Étoile bi dafa lëndëm këriis, moo tax dund gi faaw mu am moom it jafe-jafe yu bari. Waaye ala kulli xaalin su fonkee sarax Yàlla mën na ko dimbali, defal ko sutura ak jàmm ak teraanga. Bu ko defee kon sarax yi moom mooy mboq ak dugub ak ceeb wala sax gerte wala sax ñebbe moo nekk ay saraxam moom Daawuda. Bu ko defee étoile am boobu di soxal nag mu jàpp ne bu dee dimanche bëccëg gi dafa génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Bu dee nag altine mu jàpp ne dafay génn incha Allahu taala ndem soob na Yàlla 8 heures, bu demee dafay dellu si 3 heures. Bu dee talaata nag moom nga ne ko dafay génn midi, benn yoon boobu lay génn. Bu dee àllarba te mooy mercredi nga ne ko dafay génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu si 16 heures. Bu dee nag alxames dafay génn incha Allah ndem soob na Yàlla suñu borom 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Bu dee vendredi nag moom dafay génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Bu dee nag samedi moom nga ne dafay génn incha Allah ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafay génn 7 heures, ndax samedi moo aaye, bu demee dafay dellu si 14 heures. Kon loolu moom mooy étoile, mu bàyyi ko xel. Xam na nag étoile bi dafa lëndëm, moo tax dund gi faaw mu am jafe-jafe comme ni ñu ko waxee moom Daawda. Waaye rek bu ko defee mën nay faral di bind saar yi nga xam ne dafay dox ci wàllu ubbiku. Loolu moom waqaa bu ñu dugal nuñ ko ci waxee sax inna hada.